Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek njiital République des valeurs daal dina koy yëkkati nag, ne patt pataral bi nga xamante ne rek gouvernement bi nag mi ngi ko daal di dëkk ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek askan wi ñu ngi koy dund daal, nekk na mbir moo xamante ne rek kenn mënatu koo toléré. Kat yu nu mel nag mi ngi ko daal di yëkkati ginnaaw après réunion ordinaire bi mu doon amal foofu ca diwaan bu Thiès. Moom mi nga xamante ne rek moom moo ŋànk bureau politique bu République des valeurs réewum Ngor, kii di Thierno Alassane Sall nag daal na yëkkati kàddoom nag, daal di yëglu rek ci situation bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal ma ngi koy dund ginnaaw coono bu métti bi nga xamante ne rek ñu ngi koy dund, teg si tamit dund gu cher gi ak tekk tekkaaral bi nga xamante ne rek gouvernement bi daat na koy def. Beneen ba ca topp nag, daat nay wax ci crise économique bi nga xamante ne rek ñu ngi koy nooyi saa su nekk, ginnaaw bu mu gisee ne rek koom-koom gi nag dafa daal di am crise bu métti métti, ndaxte nag li nga xamante ne rek ñoom ñooy njaboot gi daat nañuy sonn ci dund gu cher gi ak njëg yi nga xamante ne rek dafa cher ba yegg ci lool, salaire yi nga xamante ne rek safaraatul nag bëgg-bëgg yi, poos yi daal dinañu jeex tàkk, rawatina nag ci wàccaayu tabaski bi mu jur njàqare boo xamante ne rek ci njaboot gi, ñàkkum xëy mi ne kur ak dàq gi nga xamante ne rek ñu ngi koy dàq nag yenn ci ay liggéeykat yi. Mu nekk mbir moo xamante ne dafa laal secteur privé bi. Ginnaaw bu mu waxee ne ñoom ñooñu nag seen initiative mooy créer ab xëy boo xamante ne rek xëy bu ponctuel lay doon, waaye nag gis na ne daal jamono ji daal war nañoo xoolaat bu baax nag suñu koom-koom ak ménage yi, jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy dund saa su nekk, moo xam muy ndaw yi ak soxna yi nga xamante ne rek dañoo togg toll ci liggéey ak li nga xamante ne rek moom mooy solidarité. Ginnaaw nag bu mu yëkkatee kàddoom fas yéene koo apporter ñi nga xamante ne dañ leen daal di dàq ci anam boo xamante ne rek teguñu ko fenn. Ba tey moom jiital des valeurs daal dinay naqarlu bu baax bor bi nga xamante ne rek nañ réew bu Sénégal nag mi ngi ko daal di yor ak adaptation budget 2025 bi nga xamante ne rek def nañ ko sans ñu amal ab débat parlementaire wala ab rapport exécutif bu ñu daal di fësal. Mu nekk mbir moo xamante ne daal ne nanguñu ko benn yoon ci ab république bu transparence. Moom nag yemul ca, daat ne addu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel semaine bi ñu jagleel ministre des finances. Moom député bi di Thierno Alassane Sall nag daat ne yëkkati kàddoom waxaat ci abandonné bi nga xamante ne rek abandonné nañ ko monde àll bi, rawatina campagne yi nga xamante ne rek du yàgg dara. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nemmeeku nañ ne ñii di baykat yi dañ leen daal di sàggane, yoruñu jiw bu baax, yoruñu tamit li nga xamante ne moom mooy matériel. Moo waral nag parti bi di proposer ab politique ci agricole ci diirub mu nekk juróomi priorité yoo xamante ne rek war na am, ba ca jiitu nag di équitable ci pôle production yi ak naka la ñuy transformer produits locaux yi ak organisation filière yi, ba ci promotion agroécologique ak création assurance boo xamante ne rek agricole nationale la. Beneen ba ca topp nag daat nay wax ci wàllu mbënn mi nga xamante ne rek dañuy faral di ko nemmeeku. Moom nag daat nay critiquer rek anam bi ñu gérer nag lii di mbënn mi, rawatina nag ci vallée du fleuve Sénégal bi nga xamante ne daat nañu gis ay njaboot yoo xamante ne rek ci dund gu métti la ñuy dund te amuñ kenn koo xamante ne rek dimbale na leen ca dimbal bu jaar yoon. Moom nag ma ngay daal di réclamer ñu daal di leen taxaw bu baax ñi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoom ñooy dund nag mbënn mi te fare ci vallée bi nag, ñu daal di xool lekk naka lañ leen di tegee foo xamante ne rek fu mucc ay lay doon. Moom nag yemul ca, daat nay àddu rek wax ngir ñu protéger waat askan wi nga xamante ne rek ñu ngi ci dund gu métti métti. Mu nekk yuuxu boo xamante ne rek daat na koy fësal jëmale ko ci gouvernement bi. Moom nag daat nay àdduwaat rek waxaat ci gouvernance classique. Moom parti bi nag daat nay yëglu bu baax nag ci gouvernance clanique bi nga xamante ne rek dañoo daal di gis ne rek ñu ngay tukki di dem fu ne nag, mu nekk tukki boo xamante ne rek dafa gis ne c'est inutile, maanaam amul njëriñ. Moom nag daat nay wax ne rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci nguur gi nag daat nañuy tàmm ab voyage yoo xamante ne rek voyage yu amul benn njëriñ la, di remplacer fonctionnaire compétent yi, di ko fa teg nag seenu jegeñaale. Mu nekk tànneef boo xamante ne rek ne nañu daal ci loyauté la daal di boot, waaye nekkatul compétence. Ne na mbir mu nu mel nag bu yàggee rek dina yàq suñu cohésion nationale, ndax réew bi ci jëmmi boppam rek dañ ko war a daal di diriger, waaye nag waruñu ko diriger comme Moomeelu kenn nit di kàddoom. Moom nag daat nay àdduwaat wax rek ci république moom mi nga xamante ne moo nekk république des valeurs, daat nay prononcé rek ab république bu ànd ak justice waaye ak état boo xamante ne rek ñëpp la fi daal di nekkal te deen njaxaay nday. Moom nag daat nay wax ci wàllum éthique ak transparence ak société inclusive. Moom parti bi nag daat nay gëm na rek réew bu Sénégal dañoo war a daal di défendre suñu intérêt général. Bu ko defee rek ñu sàmm suñu institution, sàmm askan wi, kenn ku ci nekk rek sa droit ak li nga xamante ne moom mooy sa dignité. Ne na jot na nag ñu daal di waxante dëgg rek, xool confiance bi, fexe rek ba sénégalais yi nga xamante ne rek jamono ji daat nañuy jox seen xol nag ñu mën leen a bégal ci wàllu wi. Nekk kàddoom yi nga xamante ne rek dat na koy fësal ci ab rendez-vous. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.